Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñoo ngi leen nuyu bu baax te di ziar. Tey la vendredi 26 septembre 2025. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp bu baax te di leen ziar ci suba gi. Waaw, président Trump dalal na premier ministre bu Pakistan bi Shahbaz Sharif ak xaidul jaysh bi di Mushir Saïd. Moom nag jamono yële ci ginnaaw demoon na foofu ci Maison Blanche. Léegi nag fi ñu toll nii, premier mi xëy na dafa àndaat ak premier ministre bu Pakistan bi, dem nañ foofu ci Maison Blanche ba waxtaan. Vice président wu Amérique bi teewe woon na waxtaan wi, ministre des affaires étrangères wu États-Unis ba tey teewe woon na waxtaan wi ci côté waa États-Unis. Premier ministre bu Pakistan bi nag moom, ba mu fa demee tagg na Trump boo wax ne kii Trump nitu jàmm la, ba noppi woo société ma ngay nee na mi ngi woo société américain yi ñu ñëw investir ci gàttal rek foofa ca Pakistan ci wàllu mbay yeeg technologie ak ressources yeeg énergie ak yooyu yëpp daal. Ma ngay woo, bëgg na société américain yi ñëw investir foofa ca Pakistan. Ba tey moom loolu mu waxoon ci li jëm ci seen xeex boobu ñu seqoon ak Inde ci jamono yee passé, waxaat na ko, mooy sant na Trump, nee na ci rôle bi nga xamante si ni joué na ko ba xeex bi daal di taxaw seen diggante ñoom waa Pakistan ak waa Inde, nga xamante si ni moom moo ci mois de mai boobu bi ñuy jàppante. Nee nañu Trump joué na ci ab rôle ba looloo tax mbir mi daal di gaaw arrêté. Waxtaan nañ ci lu jëm ci tamit mbir yi sécurité yoo xamante si ni dafa aju ci seen région bi, ñoom Pakistan foofu ñu dëkkee, ba ci sax coopération ci lu jëm ci naka la ñuy xeexee ay terroriste ak yooyu. Ba tey nee nañu nag waxtaan woowu daanaka une heure de temps la diir yoo xamante si ni ñu ngi doon waxtaan. Loolu daal bokk na ci li ci am. Le lim fa wax nag ne comme sant na Trump ci lu jëm ci jàppale ki mu leen jàppale ba seen guerre boobu ñu seqoon ak Inde daal di jeex. Loolu waa Pakistan ñoom ñooy wax loolu, waaye waa Inde ñoom gisee wuñ ko noonu. Ñoom dañoo jàpp ne Trump defut dara ci guerre bi, nekkul ne moom moo tax guerre bi arrêté ak yooyu. Loolu waa Inde ñoom loolu lañ koy gis, nga xam ne ñoom dañoo jàpp ne kii dafa bëgg a langaamoo ci yëf yi rek, bëgg a wax ne moo ko jeexal, waaye demeewul noonu. Waaye Inde ñoom noonu lañ gisee. Pakistan nag ñoom nii lañ gisee, dañoo jàpp ne Trump jàppale na leen ci ba gis ngeen sax ñoom nee nañ bëgg nañ, ñoom waa Pakistan bëgg nañu jox Trump prix Nobel de la paix. Keneen koo xamante si ni tamit président Amérique bi dalal na ko muy Trump, Donald Trump, muy président Turquie bi Recep Tayyip Erdogan. Moom président Trump tamit dalal na ko, bokk na ci ñi nga xamante si ni Trump dalal na leen. Après waxtaan nag moom président Trump moom ma ngay wax ne bi waxtaan di jeexee bi dul sax ak Erdogan, wax na ne moom yaakaar na ne li nga xamante si ni sàkk nañ ko ci Turquie pour ñu def ko, yaakaar na ne waa Turquie dañ ko def, mooy arrêté jënd pétrole Russie bi. Loolu Trump moom moo ko wax, wax na ne jàpp moom gëm na ne waa Turquie danañ arrêté loolu. Am na ci ay accord tamit yoo xamante si ni dox na ci diggante ñaari wàll yeeg yooyu yëpp, yoo xamante si ni kii nañ ko signé nañ ko. Bi yooyu yëpp weesoo sax, Trump mi ngi ci doon waxtaanaat démb bi mu dalalee président Erdogan ba yëf yooyu jeex, mi ngi doon wax ak bay wax ne waxtaan nañ ci ay mbir yu wuute yoo xamante si ni waxtaan yi am na avancement, waxtaan nañu waxtaan yoo xamante si ni lu am am solo la. Wax na ne moom Trump tamit wax na ne président Erdogan dafa nekk nit koo xamante si ni dañ ko jox cër bu mag a mag, dañ ko jox cër, maanaam adduna bi ñu bare bari ci àdduna bi ñoom fi mu toll nii dañoo wormal président Erdogan. Moo tax loolu moo tax fi mu toll nii mook président Erdogan passé nañ, am na ci waxtu woo xamante si ni ñoo ko bokk nekk, ñoo bokk añ, waxtaan nañ ay waxtaan yoo xamante si ni yu am am solo la. Moom nag Trump, gaay ñi nee nañ Li mu wax ni mu nekk foofu président Erdogan ci biir Maison Blanche di waxtaan, nee nañu mat na 2 waxtu yu teg 20 minutes. Loolu la yenn këru taskatu xaay xibaar yi daal di bind. Moom nag mujj na ñibbi, moom président Erdogan, après bi mu taseeg Trump dafa mujj delluwaat. Tey moom Trump moom ma ngay wax ne waa Corée du Sud ak waa Japon ñoom dinañ injecté ay milliards yu bari. Loolu président Trump wax ci jamono yi nga xamante si ni waa Corée du Sud ñoom ña ngay wax ne bu fekkee ñoom li Amérique bëgg ci ñoom bu ñu ko defee te américains yi joxuñ leen ay garantie, ñoom danañ am ay perte yu mag a mag. Ndax gis ngeen mois de juillet bi passé ci la waa Corée du Sud ñoom waxoon na danañ investir lu mat 350 milliards dollars ci ay projet Amérique. Waaye nag ñoom dañoo bañoon li nga xamante si ni moom la Amérique bëggoon, mooy contrôler alal jooju ñu wax ne moom dañ ko ci investir. Président Trump moom wax na ne moom engagé na woon, nee na du permettre waa Israël ñiy annexé Cisjordanie. Cisjordanie daal, président Trump nee na du may waa Israël ñu koy annexé, di ko jël di ko boole seenum réew. Bu dee réew yi arab yi ak réew islam yi, ñoom keroog bi ñu dajeek Trump, ñoom gars yi nee nañ ne avertir nañ Trump ci conséquences yi nga xamante si ni moom moo mën a tukkee ci bu Israël annexé Cisjordanie. Moo tax xëy na loolu mën naa moom moo tax mu wax loolu. Waaye Trump moom ay waxam moom léeg-léeg day seey di daal la waxagul na pour l'instant, nee na du leen may ñi ñu koy jël, ne loolu du am. Mu daal di wax nag trop c'est trop. Mu daal di wax nag fi mu toll nii nag moom jot na nag pour mbir mi arrêté. Léegi nag li ma doon wax sànq nag moo maam di wax naan ministre ki réew islam arabe ak islamique moom ko avertir nañ Trump ci conséquences yi mën tukkee ci bu Israël nangoo ci kii. Loolu ki ko wax nag mooy ministre des affaires étrangères wu Saoudi, moom moo wax loolu daal, wax ne réew yi ñoom loolu lañ wax Trump. Président Brésil bi moom Lula da Silva moom ma ngay doon na foon naataangoom bu Colombie bi, président Colombie bi. Li ko waral rek mooy dafa def discours bu am solo, comme di sàkku sax nga xam président Colombie dem na bay sàkku ñu taxawal ab armée boo xamante si ni pour libérer Palestine la. Xëy na nag mën naa am kàddu yooyu moo tax président Brésil bi di fon président Colombie bi, ndax moom président Colombie bi moo dafa wax ne dañoo war a créer loolu armée boo xamante ne bu am doole lay doon pour ñu libérer Palestine. Su ko defee ñu daal di mën a défendre seen peuple bi contre mbewte yi ak yi nga xamante si ni waa États-Unis ak waa l'OTAN ñoom ñoo leen ci jàppale, ñoom ñoo ci jàppale waa Israël. Daal di wax ne réew yi nga xamante si ni ñoom ñaawteef yi nga xamante si ni moom la Israël def, ñoom d'accorduñ ci, dañ ko ñaawlu. Ñoom ñoo war a créer force yooyu pour aar civil yi palestiniens yi. Léegi nag am na ñu wax ne nag xam xëy na nag ndaje mi yooyu ko waraloon affaire Palestine bi, waaye nag am na ñu wax ne comme loolu taxut Lula li mu wax ci affaire Palestine beeg yooyu, loolu taxut Lula da Silva fon ko. Léegi dañoo wax ne li tax mu fon ko, xam nga moom discours bi dafa yaatu, nee nañ li tax mu fon Petro moom kàddu yi nga xamante si ni da ko yëkkati jëmale ko ci politique bi nga xamante si ni américains yi dañ koy doxal contre affaire l'immigration ak affaire drogue yeeg yooyu. Discours bu tàng boobu mu ci def, loolu moo tax maanaam loolu moo tax mu fon ko, ndax moom ci biir discours am dafa jàpp ne américains yi ñoom politique boobu ñuy doxal moom moo gën a yokk crise yi nga xamante si ni moom moo am ci réewi Amérique latine yooyu. Léegi nag dafa am ñoo xamante si ni dañoo wax ne kàddu yooyu mu ci wax ndax politique américain bi moo tax président Brésil bi fon koog yooyu. Même loola moom sax ba muy wax tamit critiqué na politique bi nga xamante si ni moom la Amérique di doxal, yëfi naafeq yi nga xamante si ni noonu lay doxee, Yooyu yëpp ñoom ñaawlu na ko, même moom président Brésil. Ak li ñuy wax lépp ci démocratie ak yooyu te duñu ko, li ñuy wax lépp ci démocratie te duñu ko doxal ci réewi Amérique latine yi, bay wax ne ñëpp dañoo war a ànd ak équilibre tey bañ a utiliser seen force, tey bañ a utiliser force. Ñoom américains yi lay waxal, mu daal di wax ne américains yi ñi nga xamante si ni xëy na ñi nga xamante si ni ñoom benn force bi nga xamante si ni moom dafa jàpp ne dooleem jooju kese ci la war a xoolee lan mooy nekk avenir peuple yi. Loolu moom moo ngi koy ñaawlu, loolu américains yee ko moom loolu mu wax noonu. Président Colombie moom nag, moom bi muy critiquer politique Amérique, moom dafa jàpp ne même politique bi nga xamante ne américains yi day dox, loolu bokk moom mooy sabab bi gën a mag ci li waral ñàkk gi ak gàddaay gi ak violence yi am ci seen zone boobu. Teewul nag ñoom dafa mel ni seen discours ñoom tudduñ ci turu Donald Trump, tudduñ ko ci, waaye seeni juñu moom dafay day leer nañ xam ne ñoom la ñuy waxal, Trump ak ñi mu àndal la ñuy waxal. Artes bu Israël ñoom bind nañ daal di wax ne waa Espagne, l'Espagne annulé nañ benn troisième contrat d'armement boo xamante ni dañ ko seqoon ak Israël. Ñoom waa Espagne ñoo def loolu te valeur bu toll 207 millions d'euros, 207 millions d'euros. Ñu fàttalee ne keroog la 15 moom, 15 septembre bee ñu génn moom, gouvernement espagnol bi tamit annulé woon nañ benn contrat boo xamante si ni motoon na 700 millions d'euros pour jënd ay lance-roquettes yoo xamante si ni ay lance-roquettes yoo xamante si ni Israël ñoom ñoo ko doon def, ñoom ñoo koy defar bokk. Kon daal tey ñëwaat defaat nañ loolu. Après xëy na décision bi duñ ko jëleen après bi nga xamante si ni ñoom confirmé nañ l'interdiction des contrats d'armement avec Israël. Yëpp rek dafa bokk ci mesures yi nga xamante si ni nee dañ koy def pour gën a renforcer pression bi nga xamante si ni moom la ñuy teg ci kaw Israël, ndax rek pour mu arrêter guerre bi. Xamante si ni jamono yi moom trois contrats yoo xamante si ni ñoom d'armement yoo xamante si ni ñoom annulé nañ ko. Boole ci ñoom fi ñu toll nii envoyé nañ seen benn, nu ma ko mën a waxee sax, safinat xarbiya bi, envoyé nañ benn navire de guerre ñoom waa Espagne. Navire de guerre bi nag dañ ko envoyé pour mu protéger ñooñu nga xamante si ni dañuy jëloon ay bateau ki gaal pour ne dañuy forcer dem yóbbu ay ndimbal foofa ca Gaza. Fan yi yëpp ñu ngi ci yoon wi, mu yoonu ndox moom daa gaawul, ndax da ngay escale di taxaw fu bari, foo taxaw da nga fa yàgg. Xëy na nag léegi soreetuñ moom. Léegi nag léeg-léegi da ngay gis ay drone ñëw naaw di leen tiim di leen xool. Gis ngeen sax fan yee am na ci benn kii boo xamante si ba ci gën a mag, yaakaar naa boo xamante si ne am na ci benn drone bu ko dóoroon. Léegi nag yooyu yëpp moo tax fi mu toll nii waa Espagne ñoom envoyé nañ seen benn navire de guerre pour mu protéger leen. Seen ministre des affaires étrangères bu Espagne bi nag mooy wax ne yooyu ñooñu noonu nga xamante si ni dañuy yóbbu, dañoo nekk ci gaal yeeg yooyu di yóbbu ndimbali foofu ca nationalité yu bari nag ñoo ci nekk di yóbbu ndimbali foofu ca Gaza. Nekkuñ menace, menacé wuñ kenn, nekkuñ menace ci Israël, nekkuñ menace ci kenn. Xam nga waa Belgique ñoom ñoo sakkoon Espagne ñu fexe ba àll ba aar bokk doomi Belgique yi nga xamante si ni dañoo bokk ci yëf yi, ndax ñoom Espagne lañ déparé woon. Moo tax fi mu toll nii ñoom ñu ngi noonu di ko def. Même sax même waa Italie dégg naa tamit ñuy wax ne dañ yóbbu benn bateau de guerre boo xamante si ni loolu lañ ci jublu pour aar ñi ñooñu nga xamante si ñoom ñoo ci nekk. Ndax kat fi ñu toll nii ay nationalité italien ba tey bokk nañ ci yëf yi, ay nationalité yu bari la. Moo tax fi ñu toll nii lu mat 80 membres yu bokk ci parlement britannique bi ñoom bind nañ seen ministre des affaires étrangères bi
Ñu garanti, pour ñu fexe daal ba garanti ne du am ñi nga xamante si ni ñoom ñoo bokk ci yëf yi su dëkk ci ñoom moom bu leen dara dal. Kat lu mel ni nekkul tey tey lay soog am, am njëkkoon a am ñaari yoon, xawma sax ba juumul. Te Israël gis ngeen nu mu doon jëflanteeg ñoom. Moo tax nag lii moom dañoo bëgg kii noonu. Bii nag xëy na waajal nañ ko, ndax gis ngeen fi ñu toll nii, bu njëkk benn bato, benn gaal lañ daan jël sëf ci ndimbal, wax ne dañ koy yóbbu. Waaye bii nag moom bari nañ trop trop sax, ay gaal yu bare bari na. Waa Grèce nag ñoom seen ministre des affaires étrangères moom ma ngay wax ne ñoom seen réew danañ assurer sécurité passager bateau yi nga xamante si ne actuellement ñi ngi toll ci territoire Grèce googu, foofu lañ toll. Wax ne flotte kii boobu nu mu tudd, nuñ ko waxee sax, la flotte pour Gaza googu, li fekk ñi ngi foofu moom seen territoire dara du leen dal.
Démb Israël nag moom defat nañ seen ñi ñaawteef yooyu foofu ca Yaman, ca Houthi yu ne ba fukk kii juróom-ñetti nit yoo xamante si ni faatu nañ ci, ak yeneen 142 personnes yu ci am ay gaañu gaañu, ndax rek bombardement yoo xamante si ni Israël def na ko foofu ca Yaman. Ñoom nag wax nañ ne seen bi attaque boobu fexe nañ ba li ci Israël bëggoon lépp amu ko ci daal, am na luñ ci échecal, am na ci loo xamante si Israël bëggoon na ko ci waaye mujj ko ci am. Ñoom nag seen discours yu mujj yi yooyu da ciy feeñ daal, di wane ne am na ci yoo xamante ne niñ ko jéem a intercepté ci bombardement Israël. Loolu da ciy commencé feeñ. Xëy na nag mën a ba léegi fi mu toll nii mënaguñu téye lépp, waaye noonu baax na. Bu dee ñoom dem nañ bay échecal lenn li moom, bu yàggee buñ ci saxee, bu yàggee mën nañoo dem ba am ci solution. Ñoom nag am na ci opération militaire boo xamante si ni ñoom wax nañ ne def nañ ko, seen missile balistique hypersonique boobu ñuy tudde Palestine 2 moom lañ utiliser ba dóor, nee nañ benn ay bërëb yu sensible foofu ca biir Yaafa. Ba nee nañ sax seen kii yooyu indi na panique boog ci population Israël yi, ba tax na ay millions millions doomi Israël daal daw laqatu ci seen aéroport Lod bi moom ay activité am daal di taxaw. Léegi nag ci lañuy après ci la waxee loolu moo waxoon sànq, wax ne ñoom seen défense aérienne yi fexe nañ ba intercepté, fexe nañ daal ba doon jàmmarloo ay attaque yu mujj yi nga xamante si ni moom la Israël doon def. Ba nee na sax loolu dafa mujj tax dafa mujj force yenn avion de guerre yu Israël daal di génn seen espace aérien yi ginnaaw bi ñu dee def seen attaque yi daal di échec. Loolu ñu waxoon fan yi tamit waxaat nañ ko, mooy wax ne ñu ngi dànkaafu mboolem société yi ak bateau civil yi ak militaire yi nga xamante si ni dañuy jéem a jaar foofu ca mer Rouge beeg yooyu wala seen géej googu rek la ko war. Wax na ne képp ku fay jaar daal sa identité danga ko war a kii. Képp koo xamante si ni nag ñoom condition yañ fa teg, képp koo xamante si ni respecté ko bu fay jaar, nee na lu loo dal nag yaa ko rek sa bopp. Waa Corée du Sud moom, ñoom moom xam naa seen dëkkandoo bi sonal na leen toujours, ña ngay wax ci Corée du Nord, Corée du Nord, Corée du Nord. Président Corée du Sud bi démb ci alxames dafa wax ne seen dëkkandoo boobu di waa Corée du Nord, ñoom ñi ngi développé benn missile balistique intercontinental boo xamante si ni mën nañ ko utiliser dóor États-Unis arme nucléaire, nga xamante si ni mën nañoo toll fañ toll, mën nañoo toll fañ toll dóor États-Unis, dóor ko arme nucléaire. Loolu président Corée du Sud bi daal di wax ne seen dëkkandoo bi loolu lay def, moom fi mu toll nii ma ngi koy développé. Nee nag missile boobu waa Corée du Nord defar xëy na noppeekut, ndax ba léegi réussir gut, waaye nag fi mu toll nii ñu ngi ci étape yu mujj yi. Waa wax na ne am na yu ci manqué, waaye nag yooyu ci manqué nga xamante si ni moom moo ci des léegi tey rek balaa kii. Ba tey moom président Corée du Sud bi Waaw, dafa fu ma tolloon. Waaw, président Corée du Nord dafa xam ne seen dëkkandoo bi fi ñu toll nii am na ay matières yoo xamante ni dana ko may mu mën a liggéey entre 15 ba 20 bombes nucléaires chaque année, bu fekkee dañu ko bàyyi nii rek te kenn waxut, kenn lijjantiwu ko nii. Boobaa moom bombe nucléaire day gën a dolli ko chaque année, te boobaa dana mujj tamit am ay missile balistique yu intercontinental yoo xamante ni mooy gën a développé. Baax na, yemale ko foofu ba ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.